Mën prouver, mais ñooñu da nga leen di defal promotion. Ñooñu mën nañ jóge ci secrétaire d'État doon ministre, mën nañ jóge ci directeur doon ministre.
Buñ dee ministre ñu conserve.
Mën nañ yor ministre, ñu yokkal leen seen portefeuille ministériel. Am na ñoo xam ne changement de chaise, constaté nga ni fee lañ gënee mun.
Waaw, mi ngi juju ak waaw, la taille de l'état, la taille de l'état. Xanaa war nañ ko mën a
Non, taille de l'état moom leer na que beaucoup de choses vont disparaître wala vont être fusionnées.
waaw.
Mais am na ñoo xam ne moom mënuñu, ñii jéemuñu mun, ñii mën nañ. Donc promotion la ak sanction. Donc à partir de ce moment lii day tax remaniement mënul ñàkk.
Ku ñu feeñal jàpp la la main dans le sac ci réew mi ak ni ñu sibee fi mu ne nii.
Tu seras lourdement sanctionné.
Sàcc ak yu mel noonu.
Yow kañ cas d'école ngay doon. Waaw, moom kañ yërëm naa la way ba dana la topp sa giiru dund.
Ñu ko ñeme.
Am na de, am na ñu jubul.
Ci est-ce que juumu leen rek yéen ñi koy wax nii wala di ko jàpp?
Ah, peut-être nag, xam nga loolu Cour des comptes ak yooyu ñoo koy certifié. Moo tax peut-être looloo tax yenn kilifa yi, yenn rumeur rek par rapport ak yenn dossiers yi sévère guñ ci. Dañuy xaar rapport d'enquête yi produire, ñu xool ndax dëgg-dëgg li rumeur yi wax ak les faits lu koy dëggal.
Am na lien ak du ma ne gaawtu bi, mais niñ bëggee dugal loi bi jëm ci lanceur d'alerte.
Lanceur d'alerte moom xam naa, lanceur d'alerte moom xam naa ne buñ ko dugalee coow li dana bëri ci réew mi.
Am na lien. Fu muy tàmbalee ci ñi nekk au cœur di ko wax.
Déedéet, ñi fi nekkoon kañ ak ñi fi nekkoon kañ ak seen prête-nom yi.
Eh.
Xale yi xëy bis di dem Chine di ñëw, nga xëy bis benn waay gis seen rek roof leen ay milliards, mu jóge ci capitalu 10 dem 300 millions facilement. Pour yow xale yooyu amuñu envie wax ni diwa nekk sama ginnaaw, mais dama ko ñemewul, daf ma menacé. Pour yow yooyu amut. Bari na fi business yooyu gis ci dëkk prête-nom la. Dañ lay wax sax ne la diwa ci nekk, mais amoo ci firnde. Boo waxee diffamer nit ki wala nga xam ne diw mee ci ne ndax kim ci nekkal wax na la ko. Loi boobu bis bu jàllee coow dana bari ci dëkk bi trop.
Fii léegi ñu fay yegg, L'Obs moo ñu ko xamal tey ah. Thierno Ndomba, xam nga ko?
Waa ku ne ci dëkk bi de xam nga ko.
Ah.
Réputé très proche de l'ancien régime.
Waaw, sûreté urbaine de Dakar nekk ci ay mbiram. Tey lañu waxoon selon L'Obs ne nañ ko déglu. Moom nag ñu ngi koy toppee ci ab plainte boo xam te ne dafa ñeel wàllu escroquerie toll ci 1 milliard 600 millions de francs CFA, ah, jëm ci créance de l'État, pouvoir ak notariat. Ñu ci tudd Amadou Ba, ni moom firndeel na ni koppar yi ma tudd génn na. Léegi nag ci fi waroon dem mooy njaboot gi, ñoom nee nañ jotuñu.
Njaboot gan?
Njabootu ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar Kane.
Moom xaalis gi lan moo tax mu waroon dem ci njabootam?
Parce que ay créance comme ni ma ko waxee la yoo xamante ni waaw, ci yu ñu waroon jot.
Ay créance. Moom dafa jënd créance Thierno Ndomba.
Waaw, en fait li ñu xam la mooy njaboot gi seen waajur dafa génn àddina. Waaye moom mii moo xam la woon, moom Thierno Ndomba, ne amoon na possibilité yi ndax ku xamoon Amadou Ba la mënoon na waaye exactement mu ngi noonu.
Ah, def démarche bi quoi ngir xaalis bi ngir ñu fay leen. Ñu dekkee sa xaalis bi te ñu war a jot jotuñ.
Léegi nag jotuñu. Te Amadou Ba moom firnde na ni décaissement am na.
Détournement la. Si Amadou Ba affirme que décaissement am na et que ñi ñu waroon fay jotuñ, détournement am na.
Ñi ko waroon jot jotuñu ko. Moo tax ñu
Bu détournement amee nag, si les faits sont attestés, gëm naa ne sanction moo ciy topp. Mais daal tur boobu, li muy revenir wala liñ koy tudd wala liñ koy ŋawtu ŋawtu bëri na trop. Turu Thierno.
Bëriwaay bi problème la wala?
Waaw, par rapport ak yiñ koy tudd. Les mêmes noms ñooy revenir. En tout cas li ma gëm mooy punkal yu bari danañ wadd. Punkal yu bari
Ah de, ñi nekk gum kaso ñooñoo wala?
ñu leen gën a diis am na, ñu leen gën a yamamaay am na, waaye punkal yu bari dinañ wadd. Ndax yii ndax genre yi dafa bëri.
Mooy li mu naan instruire leen dossier yi ëpp fulla yi.
Tout puissant gis ku nekk ci détresse, créance wala lii, nga fexe ba décaissement am wala sax jënd créance nga récupérer ko, jaay nit ki doole parce que Es très proche du président, kenn du la tëj, kenn du la juger. Waaye nag loolu li muy wane rek mooy rupture am na ci justice bi.
Amadou Ba it liñ koy tudd bëri na.
Ñu koy tudd ba de ma nga ca soos yëpp moom it.
Amadou Ba député, nouvelle responsabilité. Ma ne ko il est député, waaw.
Amadou Ba député. Ah, Amadou Ba bële nu mu tudd?
Nouvelle responsabilité.
Jàmm ak njëriñ.
Waaw.
Jàmm ak njëriñ mooy jàmm ak njëriñ, jeeg jàmm ak njëriñ. Cheikh Bara nee na comme kuy jëri sédd jeeg jàmm ak njëriñ. Waaye wallaay dëgg la, tur boobu xaw ma kat moom lañ ko tuddul, waaye da leen a toj comme kuy jëli sédd jeeg jàmm ak njëriñ. Yàlla baax. En tout cas li ma gëm ba gëm ko daal mooy bu loi dans lanceur d'alerte bi génnee, parce que man coow li dana bëri ci sa plateau yi.
Ay.
Waaw, nit ñi danañ wax ba guux ndax li nit ñi log lépp te ñemewuñ ko lokki. Yàlla baax na, yow muñe rek li ngay muñati yàggul. Yow xaaral ba loi bi protéger lanceur d'alerte yi jàll rek. Saa yi nit ñi dinañ la indil lu nekk ndax lu nekk xew na ci réew mi.
Ama of nag.
Marché armement yi nag te am na ñu bëri moo leen def milliardaire ci dëkk bi.
Waaw, 45 milliards yi.
Marché armement, réseau bu huilé, ñu ciy tudd ay gros bonnets yoo xam ne ci jotaay yi rek ak yeneen jotaay rek ñu ngi tudd seen tur yi. Yooyu bés bu génnee ci dëkk bi moo tax loi lanceur d'alerte ñi koy adopté bu ñu amul gàllaaj duñ ko mës a adopté. Maa la wax loolu. Loi boobu, loi boobu, loi boobu ko amul gàllaaj dëgg doo ko adopté.
Ah, ñu ngi jëm ci mercredi de, woote nañ ci assemblée.
Coow li dana bëri ndax li xew ci réew mii moo bëri seen réew mii.
Ëllëgu ñoom Serigne Bassirou Gueye lu muy doon pour yow?
Wallaahu axlam, waaye du lu neex de. Yàlla rek a xam, waaye mënul nekk lu neex de.
Hein?
Mënul nekk lu neex moom. Bassirou moom dana xat ci réew mi en fait.
Profil bi nag, ki ko war a jiite office bu yees bi, am nga une idée?
Enfin
Waaw.
manqué wu fi.
Oui, mais ndax am na ko sa xel di daj?
Non, sincèrement non.
Xeex ger rek.
Manqué wu fi la, bëri na fi de, bëri def trop. Mais aw ma ko ma jàpp ndax boo xoolee dafa mel dama xëy propagande mais non, manqué wu fi, bëri ak a fee bëri.
Déet, waaye gis profil boo jàpp ne am na solo it.
Bëri def trop.
Kon ñu xaar ba keroog ñu koy biral. Fédération sénégalaise de football am na beneen tour. D'ailleurs maa ngi gis ni sax daje na ak délégué général bu DER, Aïda Mbodj, mi mu seeti ji woon ba mu fësal ko ci page am. Abdoulaye Fall Augustin dem na, mais Madi Touré, puisque ñu ngi wax ci wàllu guerre, moom achat de conscience.